Cour des comptes moom, gars yi daal doon nañ ko contre ak a compter. Ginnaaw bi nga xam ne wax nañ lu nekk ci kiyam bi, amul signature ak Ousmane a koy contrôler ak lu nekk wax na ko, waaye nag ñu déglu ji, ñoom def nañu communiqué wala boog wax nañu, ñu dellusiwaat.
Les gens ont dit que aussi le rapport n'était pas signé. Le rapport était bien signé. Nous ne pouvons pas faire un rapport qui n'est pas signé. Maintenant, les publications au niveau du site de la Cour, c'est des publications où nous n'avons pas de signature au niveau de ces publications. Et là, vous allez dans n'importe Cour des comptes, y compris la Cour des comptes française, vous verrez qu'il n'y a aucun document signé au niveau du site. L'authentification, c'est à partir de la publication dans le site de la Cour des comptes. Certains sont même allés jusqu'à comparer la dernière page d'un rapport signé et la dernière page du rapport qui est sur le site. Ils ont dit que c'était différent. Normalement, ça ne peut pas ne pas être différent. Ce qu'ils avaient, c'est un rapport provisoire. Ils n'auraient même pas dû obtenir une copie du rapport provisoire. Mais ils ont publié la dernière page du rapport provisoire signé. C'est absolument normal que cette dernière page soit différente de la dernière page du rapport définitif. Parce qu'après le provisoire, nous faisons intervenir des choses, nous enlevons certaines choses, etc. J'aimerais en terminer tout simplement pour dire que la Cour est une institution indépendante. Elle ne dépend d'aucun pouvoir. Elle ne dépend d'aucun pouvoir. Nous ne dépendons pas du pouvoir exécutif. Et au niveau de la Cour, nous tenons à notre indépendance. Nous tenons à notre indépendance comme à la prunelle de nos yeux. On ne permettra pas à un seul pouvoir dans ce pays, ici et maintenant, hier, de s'impliquer ou de s'immiscer dans le cadre du travail de la Cour des comptes. Ce que nous faisons, nous le faisons parce que nous sommes la sentinelle des finances publiques dans ce pays et nous continuerons à l'être. Le professeur Diokhane est là. Un président de la République a failli dissoudre la Cour des comptes à cause de son indépendance. Vous avez vu aussi, tout dernièrement, on a sorti un rapport sur le Covid. Ça fait 2 ou 3 ans. Et la levée de bouclier que ça a créé. En tout état de cause, nous le disons de façon très nette, nous sommes un pouvoir au même titre que le pouvoir exécutif, au même titre que le pouvoir législatif. Nous assumerons notre indépendance jusqu'au bout, quel que soit le pouvoir qui serait en place. Je vous remercie.
Mi ngi noonu, Alaaji Modou Diouf, xam naa dinañ ut beneen kit, muy ñaari kit ñu koy takkal Assane, bu ko defee buy jàll yenn saa yi comme ni ngay kii rek nga kii Assane, bu ko defee Assane bu ñëwee di fi nekk naa ma Jóob kii lu tax muy wax ay tubaab. Assane, xam nga chroniqueur bi takk kit mu soo koo gis. Léegi rek fii ci solution il faut ñu
bàyyi leen ñu làkk rek, ñun ñu wax lu ñu si neex rek.
Ah déedéet.
Ah, lu ma si neex laay wax de.
Na bu defee noonu Assane.
Ah. Ah, Sénégal la ñuy waxal kay. Ñun ñi ëpp problème si mbir mi, mbirum chiffres yi ñun la.
Ah d'accord, léegi
ñu leeralal lu leer.
Xam nga lii nag ñoom ñaari wala boog sax man xawma ko, li ñuy communiquer bariwul. Génn di leeral di wax waa APR nag wala opposition bi ñoo leen sëkkatal, sol leen ci mbedd yi, jiiñ leen ni Ousmane Sonko xëy na moo leen defloo, dañuy wax seen bopp di weddi. Waaye ñoom ci gàttal daal, su fekkee ni ci résumé mën nga comprendre, mooy le fait que nga gis communiqué wala ab lettre boo xam ne mi ngi ci page Cour des comptes ni fa lapp lapaaral. Ñoom jàpp nañ daal Sénégalais bu ne war nañoo doyloo ni lii rek signature la. Bu fa nekk naan lu tax signé woon ko, lu tax nanga, mais le fait que ñoom ñu def ko seen page rek, loolu signature la. Mu ne nag ñi nga xam ne nee nañu a gis nañu beneen, war nañoo lijjanti nag fan la ñu jaar, fan la jaar ñoom ba ñu jot ca. Waaye.
Waaw, am na solo saa bu lii nag man de kiiwuma ko, man su ma sañoon lii du am discours bii.
Lu tax?
Waaw.
Am na ñu leen di weddi.
Non, bu ñu leen weddeet lii ñu wax mënta taxaat ñu gëm leen. Ki taxaw weddi leen, ñu communiqué def li ñuy def, nga taxaw weddi leen, bu ñu génnaatee da ngay gën a waaye weddi, waaye du tax nga gëm. Ndax man waa Cour des comptes dama leen respecté woon, ragal leen, ñemewuma leen. Mi ngi mel ne ñooñu xam naa da nga si dikk, ñooñu muuroo ñax yeeg yooyu.
Waaw.
Mais waa ji boo ko gisee da nga koy ñeme. Cour des comptes.
Ñi muuroo ñax yi mooy lan?
Mooy Turu Cour des comptes.
commando yi. Force spéciale.
Ma ne turu Cour des comptes.
Waaw.
Ak dayo bi nga ko jox gëdd, boo gisee waa ji nii da nga xam ne yaa ngi ñoom a yam rek, ah. Taxawaalu nii rek naan
maanaam yow da ngaa bëgg Cour des comptes ku fa jógee daa war a ñàng.
Waa Cour des comptes mu ko déggee nañ maa war, dañu war a na bàyyi si kumpa gi. Ndekete benn waay la booy taseel nii rek.
Ah non, du benn waay de.
Mu dem xëy toog liggéey, nga liggéey, nga xëy toog liggéey sa liggéey. Non dong la ne. Bu fekkee waa ji du koo xam ne daa yore communication pour génn wax, bu dee waa ji nag.
Yow bala ko maanaam waa ji li mu sol ba civilisé ni jekk.
Ma ne waa ji son bu waa ji tur maanaam niveau Cour des comptes tiitaay nga say am, boo gisee waa ji day wàññeeku. Moo tax ñoom waruñuy def communiqué.
Mais Cour des comptes Assane dañu am ay ñu yor communication.
Non, non, non.
Yor nangam, mais Cour des comptes nag Assane
am nañ paas ku bëgg a xam seeni mbir.
Def nañ ko ja.
Nga dem fa wax. Waaw, mais génn def ay communiqué taxut, di def ay plateau taxut nit ñi gëm ko. Kii taxaw bi weddi moom day weddi rek pour weddi.
Mais nag dañoo war a concentré fi ñu ko ñaan yii Cour des comptes, dañ naan Cour des comptes wax ba pare ngay weddi Cour des comptes, waaye mu ñëwee def élément nga ne ko waaye waa ji li mu wax nii man ànduma ci, waa ji nangam nangam, waa ji ne. Kon te it bu demee bay wax ak sénégalais yi, ñun ñoo ëpp problème. Mooy sénégalais yi ñi nga xam ne ñoo ñuy wax, ñun ay wolof lañ ñuy wax naan Cour des comptes bi mu defee lii signature balee, yow boo ñëwee di ko weddi jàkkaarloo ak sénégalais yi nga wax li ay wolof yi wow koŋ pour lee mën a deñ.
Mais ñiy diaboliser dañuy wax ak waa international dañoo it.
Non, ñi diaboliser seen kàddu seen kàddu génnut fi jam ñaaju gii la yem.
Parce que président mi ngi ko wax ci
Waaw, waa Mbàkke sax yëguñu ni ñi ngi diaboliser ak ñi ngi weddi.
Ah oui.
Waaw, sori wut de ak Ñii dingat nii.
Mbàkke yëguñu ko.
Seen dingat bi génnut de ak international de, ndax mënuñoo bind mbind mu normal, seen poste soriwul.
Non, Aïssata mi ngi wax nag te Aïssata day làkk.
Ah, Aïssata de.
Aïssata ngi wax de, Assane nag ak ñu bari ci ñoom.
Waaw, Aïssata moom international la.
Ah waaw, nga ne nag génnul Mbàkke.
Waaw.
Aïssata kon àggul Mbàkke.
Ñeneen ñi Aïssata xam na Mbàkke est-ce que?
Non, kàddoom laa wax.
Non, kàddum àggul Mbàkke ndax moom français yee lay làkk te gaa yi lijjanti wuñ ko. En tout cas daal mi ngi noonu, wax na li mu wax, am na solo. Ñi ko mën a dégg dégg nañ ko, ñi ko mën a xam xam nañ ko. Nañuy def communiqué des seen paas fu ñu toll, nañu leeral ndax gouvernement bi gouvernement bu leeral askan wi la. Lépp lu ñuy def rek na ko askan wi di xam, ñu àndandoo liggéey jëm 2050.
D'accord.
Joxe hélas.
Mi ngi noonu alaaji, mbir yi de bari nañu taxawoon di weddi. Man sax daanaa toog ni ma lan moo tax Cour des comptes def liggéey bu am solo génne comme na mu ko daan defee, mais saa yu ko génne ay xale yu tuuti toog weddi ni lii du dëgg, ba am ñu koy jiiñ Ousmane Sonko xëy na moo leen def loo. Ñu nekk nag kuréel goo xam ne yàgg nañoo wax, yàgg nañoo génne ay mbir. Bi yoon nag defal nañ commune, def nañ communiqué wane ni daal defoon ko seen passe képp doyoon na signature. Waaw.
Waaw, xam nga lii mooy li ne mooy premier ministre dafa génn wax. Bi mu génnee wax, ñi xam ni li mu wax dëgg la, ñooñoo génn di weddi. Maanaam ñooñu xam nañ ni li premier ministre wax dëgg la de. Mais ñoom ñoo gën pour weddi. Parce que wax ji premier ministre xam na ni ñii di weddi xam nañ ni ñoom li may wax dëgg la, ñoom xam nañ ni li may wax dëgg la, waaye ñoom ñoo génn weddi. Cour des comptes génn wax, les mêmes personnes yi nga xam ne xam nañ ni li Cour des comptes wax dëgg la, ñoom ñoo génnaat weddiwaat Cour des comptes. Cour des comptes bi mu génnee du ñooñu lay leeralal. Parce que xam na ni ñii moom xam nañ ni lii muy wax dëgg la. Mais ñan lay leeralal mooy ñi nga xamante ni bi ñoom la ñii di manipuler. Muy askan wi nga xamante ni bi ñoom xamuñu. Ñooñu la Cour des comptes génn ngir wax leen ne man ni ma liggéeyee nii laa liggéeyee. Comprendre nga? Askan wi lay waxal. Mais waxu dëgg ñële, parce que ñële xam nañ lépp, leer na leen ñoom, leer na leen ni ñoom ñooy tappale. Maanaam da ngay jóg ne nañ jóg pour tappale ji.
Mais seen mission lañ ne.
Waaw, mais ci seen mission tappale lañ ne. Maanaam loolu mooy seen liggéey, maanaam dañoo jóg ngir tappale. Léegi nag am nañ communication ñenn chroniqueur yoo xamante ne bi ñoom la ñuy yabal ci plateau yi. Mu am lu ñu leen mosal ngir ñu dem ñoom jàpp ci tappale yooyu. Pour crédibiliser lu du dëgg. Maanaam chroniqueur bi toog di défendre yëf yi moom ci bi muy défendre xam na ni li muy wax du dëgg.
Xam na ni du dëgg.
Parce que xam na ni ki ko ko jox bu ko joxutoon du toog di joxe xibaar bi. Dafa am lu ñu séq ba tax mu ñëw di joxe xibaar lii muy def.
Maanaam du gëm-gëmu réew mi daal, du gëm-gëm daal.
Maanaam day liggéey. Maanaam kooku cib liggéey la ne.
Ok.
Que ça comprendre nga. Léegi nag bu coow li baree ci pénc mi, boo seetee depuis FMI ñëw wéral mbir yi, ñoom ñëpp xaw nañoo dem ardo. Léegi lii doggali la, ku dekkoon dafa ñëw doggali leen. Maanaam bi FMI ñëwaatee wéral ko, ñoom ñëpp maanaam dañ leen, maanaam chroniqueur ya doon meew ak ña daan politiciens ya doon taxaw di meew di weddeek ñëpp dañoo jël coup. Comprendre nga? Léegi moo tax après gis nga jën nee nañ lu tax FMI ñëw ba noppi di wër di wax.
Di wër, waaw.
Naat day leeral. FMI ñëw wax ñu ne FMI Daawul wax.
Nee na FMI daawul wax, nee na daawul wax.
Léegi nag muy génn di wax, maanaam sóoraale wu ñu woon di FMI dana waxee ni, comprendre nga? Léegi nag FMI ba mu waxee, parce que dañoo bëggoon a FMI nañ ñu bàyyeeg ñii rek ñun ñu manipuler askan wi, ñoom loolu lañ doon bëgg quoi. Léegi nag bi FMI bi waxee dañoo jël coup. Léegi nag Cour des comptes bi mu ñëwee fekk na leen ñuy tartari. Léegi nag lii day doggali la. Waaw, da leen a doggali.
Doggale la.
Waaw, dóor leen ñu xalangu benn yoon. Parce que defe naa ni képp ko xam nga fi mu toll nii tey, même chroniqueur yi doon kii, bu ñu leen bëggee woowaat ne leen am ñamal ci lii te nga dem ne manipulation ne ah lii nag baaxul ci man.
Parce que boo dee nit. Waaye am na dof yoo xam ne mën nga leen ko jox, mën nañoo jëlaat ñëwaat di wax. Waaw, parce que ci biir chroniqueur yi nag dañoo xaw a gën a muusante.
Am na ci ñoo xam ne am na ci ku wopp de moom ba
am na ci ñoo xam ñoom dañoo con boron. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, ñoom lu ñëw ñu songu ko. Waaw, donc yooyu nag dafa am, mais am na ñoo xam ne dinañ xaw a sàmm tuuti seen crédibilité.
Waaw, am na ci ñu wopp loolu. Dégg naa ci koo xam ne gars yi wax bakkan yi faatu, mu naan ma boutique yi ñu taal nag duñ ci wax, ah bërëb yi ñu lakk duñ ci wax, kër yi ñu taal duñ ci wax.
Xam nga loolu fa la bët mën a.
Waaw, nit ñi di wax ci assemblée ay bakkan yu faatu, ñu rey ay nit. Waaw, yow ngay taal beneen taal.
Ngay xam nga loolu wax yëfi dof la quoi, yëfi dof la.
Non, ñooñu nag niveau bu ñu àgg noonu nag jaaxal na ma lu ñu def ba Voilà, ñooñu ñu def ba àgg si foofu.
Ah non. Ah, niñ def bon rek.
Pourtant am na ko ma koy laaj ci suuf ni ma ñii télé bi lu tax mu ñëw dem ba àgg ci niveau bi, fu ñu jaar ba àgg fii.
Ah non, bon rek. Maanaam nangoo ñàkk nangu dogal rek. Xam nga son yi ma wax la lenn. Am na loo xam ne gis nga par exemple nit ñi dañuy wax gëm Yàlla, gëm Yàlla. Mais am na ñoo xamante ni bi ñoo gëm Yàlla dañoo sorente lool lool lool, dañoo nanguwut. Te nangu dafa bokk ci li nga xamante ni mooy maanaam léeg-léeg nit da ngay xam ni lii sunu borom la. Yàlla moo koy def. Comprendre nga? Nga accepté ko. Gis nga boo ko accepté da ngay féex. Comprendre nga? Da ngay dal. Te et puis gis nga di def li ngay moo taxit gis nga jéego yi ñuy teg yépp dañ koy teg ci xol bu nanguwut. Moo tax maanaam ci mbëkk miir rek la ñuy dëkk. Comprendre nga? Maanaam biñ taxawee di ngat Cour des comptes, xam nga ni li leen ci dal nii ñoom ñëpp ndeysaan, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Waaye metti na lool parce que ay mag yu jëm yoo xamante ni bi saa yoo xëyee gàcce di dal ci sa kaw. Ñaan la bàyyikaay, pourtant li ngeen doon weddi de ñiy dëggal nañ. Loolu kuu la quoi. Boo xamante ni bi bu lool.